Loo ko ñaanit du la ko may. Mais bu fekkee da nga bëgg a, par exemple, da nga ne da nga bëgg a nekk footballeur international, yaa xam que soit nga cité joueur boo mën a cité, nga ne Idrissa Gana Gueye, wala nga ne Sadio Mané, wala nga ne beneen joueur, waaw, ba tey, wala nga ne Bamba Dieng. Kon da ngay ñoom ñëpp si ñoom ku ci nekk dafa def effort ci digganteem ak boromam, c'est-à-dire bi mu demee daara, ci ñi ci dem daara, li ñu war a jàng, jàng nañ ko normal ni ñu ko war a jàng. Donc kon yéen tamit soo leen ñëwee si daara, ñu ut ay jàngalekat di leen ko indil, ñu leen jàngal, da ngeen war a mën a jàng. Léegi am na kuy wax ne seetaan na xaw ma président, xaw ma mu toog si télé bi di tari, baal sa wax ji, di tari qul huwallahu, munu ko tari. Mun na am mu yóbbu woon nañ ko daara. Ñaar mun na am: mun na nekk sëriñ bi ko doon jàngal jàngalu ko, mun na nekk moom moo jàngutoon. Mais bu mu ci mën a doon, yéen am na boo xam ne mucc ngeen ci, mooy utal fexe nañ ba ngeen am jàngalkat yu baax yoo xam ne effort bi ñu war a def yépp dinañ ko def, dinañ leen jàngal normal li ciy tajwid, dinañ fexe ngeen mën ko, dinañ ut ay rajo di leen ko tegal ngir ngeen mën di déglu di ko imiter. Donc kon su fekkee kenn ci yéen dafa màgg doon président, taxaw nekk palais peut-être di tari alxuraanu karim di jaxase, bu boobaa moom moo ko teg boppam. Bu fekkee kenn dafa màgg ci yéen doon président assemblée nationale, wala mu doon président sax cour suprême, wala fu mu mën a doon, wala mu doon procureur benn dëkk, di wax alxuraan di ko jaxase, donc kon bu boobaa moom moo ko teg boppam. Parce que yéen ci jamono biñ toll, lépp lépp luy condition bu normal pour ngeen jàng, tegal nañ leen ko. Utiliser wuñ yar ak maanaam seen daara, utiliser wuñ yar lu bëri. Nit bu fekkente ne dafa xiif, dinañ fexe mu lekk. Donc su fekkee dara sax dana sama bopp day met, dañ naan ko demal ba nga tane nga ñëwaat jàng si waat. Pour condition yi war a daje yëpp ngir ngeen mën a xam dara daje na. Léegi nag li des moom mooy yéen ci seen bopp ngeen xam li ngeen bëgg, parce que mag dañuy wax ne doon xale du tee xam li nga bëgg. Parce que tey concours yi ngeen di seetaan ci koor gi, tout récemment koor gi ba mu jàllee yàggut, ñoo xam ne ñenn ci yéen ñeene leen mag, ñoom ñoo ci nekk. Du xaalis bi ñu ciy gagné, loolu peut-être xaalis bëriwul, mais mën ngeen a gagné xaalis bu ëpp loolu ci leneen. Mais dafa neex yow alxuraan ji ngay jàng, nga toog sa papa, sa yaay ak say xarit ñëpp toog di la seetaan télé, yow ñu ne tey yaay ki nga xam ne concours bi ñu doon def ci Sénégal yaa ko jël ba pare, ñu ne dem nga peut-être Malaisie wala dem nga Dubaï wala feneen, concours bi nga xam ne moom moo fa am yaa ko jël. Comme ni ngeen ko gisee ci Mame Diarra Ngom ci pour jigéen ñi, wala sax ki ñu doon wax Mouhamadou Moustapha Diallo, ba ci ñi nga xam ne ñoo ci mujjee génn tout récemment. Nekkul ne ñoom dañoo am condition yoo leen amul, parce que ñoom am nañ peut-être ay jàngalekat yu baax, yéen tamit am ngeen ay jàngalekat yu baax. Condition yi tax ñu xam dara ñoom réunir woon na, ñu def effort ba xam dara. Yéen tamit aussi war ngeen a def effort ba xam dara. Donc effort boobu nag day tàmbale ci ngeen teel a xam ne peut-être ñiy jàng français mën na am dinañ tàmm di dégg proverbe yu mel noonu. Su fekkente ne amee nañ niveau bi, dañuy wax ne temps bi nga perte, temps bi nga perdre doo ko dabbuwaat mukk. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Donc temps bi nga xës a perdre jeex na, doo ko jotaat. Léegi nag balaa ngay perte temps boobu noonu, balaa ngay perte temps boobu, nga teel a def effort, xam ne lu la romb du ñëwaat. Tey jour biñ jàng, par exemple jour démb bi, ku jëlutoon bind, loolu moom perte nga ko. Donc loolu da ngeen koy teel a xam. Tey su fekkee dañuy def effort, suñ indee benn jàngalekat, ñu gis ne peut-être déggoo leen ak moom 100%, mën nañ ko bàyyi mu continuer di leen jàngal. Mais dañuy xam ne suñ la indilee jàngalekat te peut-être déggoo ak moom 100% wala bëggoo mu jàngal la, dañuy obligé yóbbu ko, fexe la indil keneen. Donc effort yooyu nag suñu koy def, moom mooy li des mooy yéen ngeen jéem a xam dara. Xam dara ci seen diine dina leen permettre kum ci doon ci ëllëg yéen, bu doonee par exemple ministre nga doon, bu doonee président nga doon, bu fekkee préfet nga doon, bu fekkee gouverneur nga doon, ak loo mën a doon, loi yi ñëpp bokk, doo ko jëfandikoo nu la neex. C'est-à-dire booy jëfandikoo loi yi di nga ko teg ci yoon, parce que loolu dinañu permettre tout le temps dëkk bi di am jàmm. Parce que dangeen gis ne saa yu ne peut-être exemple bu ñu leen jox, manifestation am na, am na ay nit ñu dee, boo ko toppee ba ci biir, que ce soit muy ñi nekk ci pouvoir bi wala ñuy nekk ci opposition bi, am na benn problème bu am, mooy am na koo xam ne ni bàyyi li nga def, li mu war a jëfandikoo loi bi jëfandikoo wu ko. Donc yéen ci ngeen da ngeen war a teel a programme seen bopp, xam seen diine, Comme li sëñ Bass di jàng ci téereem bi, mooy ci nax ju mooy nit bu nekk dafa war a def boppam comme moroomam, c'est-à-dire yow li nga yéene sa bopp moom nga war a yéene keneen ku dul yow. Waaw kay. Donc ni nga bëgg ñu jàppale ko noonu nga war. Léegi nag loolu soo ko xamee tey, nga xam ne tey par exemple yaa nekk benn ministre de l'intérieur, bépp arrêté booy jël, c'est-à-dire boo leen di jàng ba ci kanam di ngeen comprendre ay arrêté mooy lan ak yu demee noonu. Bépp arrêté booy jël, di nga ci xool ndax su fekkonte ne yow yaa nekk ci beneen côté bi, di nga bëgg ñu jël ko contre yow. Donc yooyu soo ko teelee xam bi nga nekk ba li ngay def, yooyu soo ko teelee xam bi nga nekkee xale, boo ko màggaalee da ngay doon nit boo xam ne suñ la jiitalee ci diine ji nga doxal ko, suñ la jiitalee ci wàllu àdduna nga doxal ko. Mais gis ngeen tey par exemple ay nit yoo xam ne xëy na jaar nañ daara, dem ba màgg ñu samp daara, seen daara def na ay at musuñu génne benn nit boo xam ne mën na alxuraanul karim. Xam ngeen loolu baaxut. Waaw, li ko waral mooy defuñu effort bi ñu war a def seen diggante ñuy jàngal. Gis ngeen tamit peut-être magistrat lañ koy tudde wala keneen, saa yu àttee ba pare ñu ne dafa jeng. Wala gis ngeen président boo xam ne saa yu jëfee ba pare ñu ne alal gi askan wi yëpp bokk daf ko bàyyi leen ni ngeen def, alal gi askan wi yëpp bokk daf ko aakimoo pour boppam ak njabootam. D'ailleurs loolu moo tax ngeen gis dëkk bi di mette, parce que li ëpp seer na. Gis ngeen ñu yéen ñu ci bari seen parents yi balaa ñuy am xar dafa metti, balaa ñuy am seen xott yi dafa metti. Yëg ngeen ne peut-être nee nañ soble yokku na, suukar, c'est-à-dire lépp yokku na. Loolu nag li ëpp ci li koy waral mooy, pour ngeen teel ko xam soo leen màggee, mooy alal bu ñëpp bokk nga aakimoo ko yow kese. Loolu mooy tax gis ngeen tey su fekkonte ne maanaam dama nekk ci daara ji, maanaam liñ bokk yëpp wala jàngalekat bu ñu leen di indil mu mel ni dama ko aaki moo man kese, dina metti ci yéen. Nga xam ne tey par exemple bu kenn ñëwee sax di wax, du ma laaj kan moo tooñ wala kii moo tooñul, damay xool ki ma faral rek, après nga dóor kee bàyyi mu dem. Loolu day yow daara ji day dem ba xat ci yow, dootoo sax bëgg a jàngi fii. Noonu la mel tamit soo demee ba jiite réew, noonu la mel aussi soo demee ba nekk ministre, noonu la mel soo demee ba nekk magistrat, noonu la mel soo demee ba nekk sax imam bi nga xam ne yaa jiite ci jumaa ji di xutba. Su fekkente ne da ngay xool lii sa intérêt nga di ko xutba, lu dul sa intérêt nga bàyyi ko, da ngay yàqal sa bopp, yàqal diine. Donc kon en résumé, yéen ni ngeen war a def mooy non seulement da ngeen war a def effort pour mokkal alquranul karim, waaye nag def effort pour xam xam-xamu àdduna. Parce que bu leen jàpp mukk ne, comme li ma leen di wax tout le temps, bu leen xalaat ne dañ leen a sampal ay daara pour ngeen nekk ay imam. Déedéet, bu nekkoon loolu rek imam yi nekk secteur bi doy na. Booy boo ngeen teel a dugal seen bopp yi ne dama leen koy wax lu bari ba li ngay def, imam kese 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 yorut kër, sëriñ daara kese yorut kër. Gis ngeen tey par exemple jàngalekat, bu ñu amee jàngalekat fii di ko fay, d'ailleurs weer bi dee na, ñu ngi dem Tabaski. Gis ngeen ne bu fekkente ne par exemple daa ni mu toll, da ngay mën a wax ne ay 10 personnes wala ay 7 peut-être ñoom ñoo fay. Donc kon ngeen xam ne pour ngeen yor seen kër yi ëllëg, samp daara taxul ngeen yor ko, doon imam taxul ngeen yor ko. Certes nag ñu naan yaay imaamu koñ bi neex na quoi, mais nag bu fekkente ne par exemple nga am métier, mën nga dem doon médecin ba pare dem hôpital opéré ji ba ñëw jiite àjjuma, wàññiwu la dara. Mën nga doon par exemple jigéen, doon ab avocat, dem tribunal ba ñëw, après nga def la nga war a def sa kër, wàññiwul dara. Mais li bon mooy da nga jàpp ne yow da ngay jàng alxuraan pour ëllëg nga doon ab sëriñ wala nga doon koo xam ne bu ñuy tudd doom dañ lay woo. Man seetlu leen, bu ma nit waxee ab tudd wala leen sax, sama xel du ci nekk sax, parce que dañ lay woo tudd, nga dem ba egg fa, non seulement duñ respecté heure bi ñu la jox, mais xamuñ sax yow nan nga def ba ñëw. Donc kon kooku du la jox dara. Gis ngeen ñi fi nekk imaam yëpp ci yéen, pour ñu yor seen kër yi dañuy dem, ñii dañuy dem ci usines yi liggéey, ñii dañuy dem fee, ñii dem. Léegi nag yéen balaa ngeen di egg foofu, da ngeen di teel a mokkal alxuraan, teel a wuti métier. Ki bëgg a def commerce def commerce, ki bëgg a continuer jàng français am jàng français am, ki bëgg a dem bitim réew, te donte loolu sax dernier choix la, dem bitim réew. Mais bu leen jàpp mukk ne da ngeen war a toog mokkal alxuraan doon ay sëriñ daara. Loolu boo leen ko defee di ngeen bëgg xaru tabaski mu tëleen. Wax naa leen lu leer, bu yow ngeen bàyyi ko xel. Donc yooyu ngeen teel koo sóoraale, mais surtout nag ngeen respecté nit ñi. Bu leen jàpp mukk ne da ngeen dégg seen yenn mbokk dongo yi di ko wax comme ñoom ñu ne ku jàngul alxuraan rek ñoo la gën. Déedéet, xam ngeen ki gën mooy ki nga xam ne dafa xam alxuraan li mu wax ba pare mu di ko jëfe. C'est-à-dire du fen, ngeen baal ma ci baat bi, maanaam lu muy wax dëgg lay doon ci moom, du naafeq, baal li ngay def, du naafeq, du jaxase ay nit.
Ba pare en même temps day fonk waxtu. Maanaam bu la nee heure sàngam nañ daje béréb sàngam, dina ko respecté. Mais gis ngeen tey par exemple ñoo xam ne nee nañ diine la ñuy woote, tey suñ la waxoon ne suba nañ daje, par exemple nañ daje ci Dakar gi nii, war dañ war a def nangam, yow mën nga leen fa jiitu une heure de temps te duñ ñëw. Loolu du jikkoy ku mën alxuraan. Jikkoy ku mën alxuraan mooy su la ne woon 4h30 nañ daje ci daara ji, moom 4h20 dina ko fekk. Gis ngeen tey da ngeen di dem, peut-être mën naa am eggagoo leen foofu, dem ci bureau yi ci dëkk bi, 8 heures lañ war a tàmbalee liggéey, mais yow mën nga fa dem 10 heures doo fekk ñu xëy si. Loolu dafa bokk ci li tardé réew. Donc yooyu da ngeen cee war a teel a préparer seen bopp bi ngeen doonee xale. Ni ngeen ci teel a préparer seen bopp mooy bu ñu nee heure bi la ñuy jàng, ngeen respecté heure boobu, ñëw jàng si ko. Bu ñu nee heure bi la ñuy wàcc, suñu wàccee ku nekk dem ñibbi, parce que temps bi ngeen di perte ci mbedd mi, encore une fois ma répété ko, jëriñu leen dara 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 dara. Soo leen ko defut, di ngeen gis seen morom yu mën alxuraan, mën français, am liggéey, tabax seeni kër, jënd seen oto, di dawal, di leen romb. Après ngeen yaakaar ne ñoom dañ tiriyan wala demal déedéet, fekk ñoom bi ñuy jàng yéen a ngi taxawaalu. Te da ngeen di gis ba léegi, ba léegi da ngeen koy gis, sànq rek gis ngeen ko, da ngeen gis ay mag yoo xam ne peut-être xëy na sax mën naa am loolu waruñ ko wax, mais da ngeen gis tout le temps ñu ñëw toog, lan la ñuy xaar? Benn 2000, 1000 francs boo leen jox ñu yóbbu ko seen kër. Dëgg la, yàllaay maye, mais su fekkonte ne bi ñuy doon xale teeloon nañoo jàng ni ñu war a jànge, defoon nañ ni ñu war a def, loolu du leen ci fekk. Donc kon jàng alxuraan mënul yàgg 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 ba ëpp 4 at. Nit ki mën na mokkal alxuraan dem defi leneen. Bu dee jigéen, lu mu bëgg a def mu defi ko, bu dee góor, lu mu bëgg a def mu defi ko. Waaye nag bu leen dugal seen bopp yi jàng pour doon imam, loolu amul njariñ de, amul benn benn. Xool leen rek imaam yi fi nekk, gars yi dañ leen di woo tudd doom ba pare, sëñ bi guro dong lañ leen di jox ak tàngal képp. Léegi imagine yow ñu woo la tudd doom, nga nekk fa tudd ba 10 heures, nga dellu sa kër, ñu jox la guro ak tàngal. Guro ak tàngal da nga koy sóor ci cin li di ko togg? Munul nekk. Boo ko lekkee doo suur. Mais su fekkee nga am sa liggéey, suñ la woowee ne la par exemple dañoo bëgg nga tuddal ñu doom, nga ne ban heure, ñu ne la 10 heures lañ koy def, exemple 10 heures jot nga ñëw, après 10 heures, 10 heures jot defuñ ko, da ngay dem sa yoon bàyyi leen fa. Après luñ la wax ñoo xam, parce que nit ñi pour ñu respecter la, yow da ngay respecter sa bopp ba pare. Léeg-léeg ngeen gis ngeen di jàng, kenn ñëw fëgg bunt bi, ngeen gis ma wax ak moom, après mu demaat, parce que li mu may wax arrangé wu ma, arrangé wu leen yéen. Boo leen demee ba tey kenn màgg ci am daara tamit, ba tey da ngay gis nit boo xam ne da ngay gis ngeen di jàng ba ci digg bi, mu ñëw ne damaa bëgg nga aal may xale mu defal ma nangam. Xam nga loolu boo ko nangoo respecté woo sa bopp, moom du la respecté, da ngay lànk, parce que bu doon école ba du ko def. Donc yëpp ngeen teel koo bàyyi xel. Léegi nag soo leen jëlee feet, kum neex mën nga fubali, parce que dégg naa kee di ma laaj ndax fubal dafa araam ak détail daw noonu. Mën kum neex mën nga fubali, kum neex mën nga dem foo bëgg a dem, mais xam leen ne dëkk bi temps yi dafa jaxasoo, parce que gis ngeen xale yi ñuy sàcc. Moo tax am na ñoo xam ne temps yi jàng si wuñ parce que dañ sori, parce que nee nañ ñu ngi sàcc xale yi demee. Donc kon fooy dem na nga xam fan la koy waxal aussi, na nga xam kan la. Mais romb benn nit rek mu yor 4x4 ne la kaay ma laaj la, wala kaay ma yónni la, wala kaay ma may la lii, après nga dem.
Mu yóbbu la.
Waaw, léegi da ngay fitnaal seen waa kër. Donc kon loolu da ngeen koy sóoraale. Doon xale du tee yeewu. Mën ngeen doon xale ba pare ku leen jox réew mi ngeen war ko mën a defar, mais ça dépend ci ni ñu leen formé ci wàllu jàng. Donc li ñu war a def yëpp nag dinañ ko jéem. Bu ñu demee ba alxuraan ji gën a dëgër, comme ni ñu ko waxee, dinañ leen installer ay machine ordinateur comme ni ko école yi da amee, ngeen mën ko am. Mais day fekk ngeen jéem dara, parce que nekkuñ ne yéen kese lañ am daara fii nii, am nañ seen morom yoo xam ne ñu ngi yeneen daara yu ñu am teg fa ay jàngalekat comme ni ñu ko amee fii. Donc yéen da ngeen di def effort, te fi ñuy installer ay machine ak mooy ñi nga xam ne ñoo gën a góorgóorlu rek. Donc da ngeen def effort, ñi nekk école bi nañ ko fonk, ñi nekk si daara yi nañ ko fonk. Tey nag ngeen def seen papa yi bu ñu leen yónnee tey ngeen nangu ko, mais yéen te yéen jigéen ngeen bàyyi yàq. Ñenn ñi dégg naa bu ñuy togg dañuy yàq rek, mais est-ce que am na ci yéen ñu mën a togg?
Man mii, man, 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 man.
Léegi waaw, baax na, baax na, baax na, waaw, baax na, baax na, baax na, baax na.
Man yaa bëgg.
Léegi soo leen jëlee feet tamit après bu fekkee war ngeen kii dina ñëw.